Bàyyi toujours fay gaan nga. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ne ana madinatul ilmi wa aliyun baabu. Su man maay dëkki xam-xam, Aliyu na mooy bunt bi. Xam nga ne bon foo mu jéem a wane loolu rek, te xam ngeen ne li muy wane ak li muy wax mooy li ñu war a wane ak mooy li ñu war a wax. Ki ñu war a wane mooy Yàlla, ca kam feeñee mooy ki ñuy tagg rek, ndax bi ci kim feeñee moo tax ñu mën koo xam, muy Muhammad. Ci kim jëmmoo moo tax ñu mën koo gis. Kon nag kim jëmmoo bañ mën koo gis, kooku moom la bàyyi di waxee, moom la bàyyi di waxee ci xaalam, di waxee ci jëmmam, di waxee ci melom, di waxee ci jëfam. Mu ne nag bi nga xamee ne feeñ na, nim feeñee ba ne may Cheikhu Tidiane, te Cheikhu Tidiane mooy Ahmadam ñaareel. Xam ngeen ne Ahmadam ñaareel mooy Ahmad mu njëkk ma rek, waaye ñoo ñëpp ña nga bàyyi ko ca Ibrahima ma nga xam ne moo feeñewoon ca penku, dal di feeñal ci soowu rek. Te xam ngeen ne jant bi mi ngi feeñee ci penku ba pare nag di mujj ci sowu. Kon kay fa Ibrahima feeñee ci penku dal di mujj fii ci sowu, bon ngeen xam ne Ibrahima mooy Ibrahima rek. Mu njëkk mi mooy mu mujj mi, Ahmadam mu njëkk mi mooy Ahmadam ñaareel mi. Ahmad moomu nag ñu ngi ko jëlee ci Ahmad ak Muhammad ak Hamid ak Mahmoud, ñu ko jëlee ci jëmmi Muhammad ji rek, muy alhamdulilahi rabbi, ci turu Yàlla wu màgg wi, muy alhamdulilahi rabbil alamin. Muhammad moomu bàyyi di tagg nii, dégg nga, ki nga xam ne mooy feeñu waayab Yàlla. Kon nag moom la bàyyi di waxee ne man day uritu bi xayril xalqi, li nga xam ne moom laa bëgg man lu leer la te lu feeñ la, mooy man bëgguma dara lu muy ki nga xam ne mooy gën ji mbindeef rek. Kii gën ji mbindeef rek man moom laay xut te moom laay bëgg. Xayra maraay, ki nga xam ne mooy gën ji kuñ gis, lépp lu ñuy gis rek Muhammad a ci gën, ndax loo gis rek Muhammad la. Su ngeen xamoon yow seetu bi du gis lu muy jëmmam, xëy bu xamoon jëmmam ji ni mu doxee Muhammad, na bàyyi waxee ne xamu leen ne li ñëpp di dem Makka di ko wuti mooy man, naka ndax man maay jëmmi Muhammad. Su fekkoon ne kenn ku nekk xam na loolu, bon xam na ne Muhammad mooy gën ji ku ñuy gis, bon da ngeen mën a dégg satara wu njëkk woowu bàyyi wax ne man di bugguma dara lu muy ki nga xam ne rek mooy gën ji mbindeef di Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne mooy gën ji ku ñuy gis, kooku rek la bëgg a gis fi mu nekk. Ñu bari nag dal ne di tuddee seen taalibe maay muriidu wala maay muriidu, man maay muriidu aji bëgg ji. Waaye Baay moom mu ne moom paase na luy muriidu, paase na luy bëgg. Moom mooy ki nga xam ne mooy muraad, mooy ki ñuy xut ak ki ñuy bëgg, moom mooy moom te mooy Yàlla. Kon nag alhamdulillah, su ne bëgg naa, bon ñu xam ne ki bëgg mooy ki nga xam ne mooy bëgg ci yow, mooy am ci yow, mooy feeñu ci yow. Kooku nag moo tax bu Baay waxee uriidu, bon dëgg-dëgg foofu dañuy wax ci naxaw mooy mutakallim wahdahu, mooy aji wax joo xam ne ji moom kenn rek mooy wax. Noonu la ko arab uriidu bi xayril xalqi xayr maraay. Uriidu mooy mutakallim wahdahu, feeñal joo xam ne ji dafay de moom kenn rek mooy wax. Kooku moo ne man dama bëgg, dégg nga ko, te dama bëgg te buggut a gis lu muy ki gën ci mbindeef, ñu xam ne mbindeef yi xamu fa, nga xam ne kooku rek moo feeñoo mbindeef yi. Kooku nag mooy Muhammad. Mooy kan? Mooy ki nga xam ne mooy gën ji kuñ gis. Moom la Baay wax ne uritu bi xayra miraay, ki nga xam ne moo gën ji ku ñuy gis. La shakka wal aswaawu kul miraay, xamul sikk ne te ñëpp yemoon na ci ne amul xayra miraay, amul benn werante te amul benn sikk ne Muhammad mooy Muhammad, mooy gën ci mbindeef, mooy gën ci kuñ gis. Kooku nag dëgg-dëgg mooy li nga xam ne mooy satra wu njëkk wi nga xam ne moom la Baay ubbee waxam wi. Te xam ngeen ne arab dafay wax ne waxal ndax ñu xam la.
Soo ci sa commencement wax la ñuy xam la nga bëgg a wax. Kon nag ba mu ne bëgg naa te bëgguma kenn lu muy gën ji mbindéef, xam nañ ne xamut sikk, xamut dara. Ñun ñëpp xamoon nañ ci ne amut sikk ne moom mooy gën ji mbindéef te mooy Muhammad, mooy gën ji ku ñuy gis, mooy li ñuy gis, mooy lépp lu ñuy gis. Kon dëgg dëgg kooku mooy jëmmi Muhammad. Kon nag alhamdulilah biñ nekkee ci néeg bi nga xam ne moo ñu xamal jëmmi Muhammad jooju nga xam ne walaw anni absartu ma qad tadammantu.
ولو أنني أبصرت ما قد تضمنت من الحسن ذاتي لفتة تبدو نظري.
Mooy wax ne moom bari ne su fekkoon ne li nga xam ne moom laa lamboo ci taar ak rafet, su fekkoon ne man Alaaji Ibrahima Niass gis naa ko, kon tey bon tey ma sonal leen, naa leen fitnal. Waaye gisuma ko. Xam nga ne kooku gisut boppam, gisul ne moom mooma lii lii la, dafa gis ne rek xam dara amu fa lu muy moom, moom rek fa nekk di Yàlla. Kon nag alhamdulillah, loolu mooy li nga xam ne moo tax nag muy waxee nag ci jëmmi Muhammad jooju, di wane ne mooy gën ji kuñ gis te mooy gën ji mbindeef, ba wax ne waqad tamma fatxi.
وقد تم فتحي عند مهدي وقد عنت. وقد تم فتحي عند مهدي وقد عنت جميع رجال الغيب تحت قبائي.
Allahu akbar. Waqad tamma fatxi, ñu ne ko bàyyi lii ñuy laaj Malle Caam léegi, ne ko sa ni nga hubbee ko ak ni maanaam ni nga xam ne Yàlla xamal na la mbindeef, Yàlla feeñal na la ci mbindeef yi. Tey yow bàyyi yaay kiy wax ne innani qablal baraaya xubbuhu shuxlul janaani, man maay ki nga xam ne ba may bëgg Muhammad booba sax mbindeef yi xamagul. Dégg nga ko? Kon nag bu fekkee ne yow yaa wax loolu, yow sa ni la Yàlla xubbee, xubbi la, wane la, wane la ci xaalamu naasoot ba xubbi la, feeñal la, te xubbeeku googu moom nga doon ñaan yow ca jamono Muhammad, ca Muhammad di Muhammad booba yaa ko doon ñaan. Mais yow Yàlla, dama bëgg nga may ma fatxu, dama bëgg nga may ma nasru, bam ne ida jaa nasrullahi wal fatxu wa raayta annaasa yadxuluuna fi diinillahi.